Mooy borom këram, moo ko yor, mooy sëriñam. Waaye dafa def ab acte bu la ñu bari sax ñi ngi koy def fan yi, bu dul tey sax wala démb. Xale yi dañ doon tare alxuraan, ay xale yu mu yor, xale yoo xam ne dañ ko koo jox. Ñenn ñi dégg ne yore na daara, ñu indil ko seeni doom. Ñenn ñi tamit joxoon ko ay doom, wala ñenn ñi sax tudde ko ay doom, jox ko ko mu jàngal leen alxuraan ba ñoo ñaanal bu baax a baax a baax. Ndax dëgg la, fii am na fi xale yi jigéen ñu fi yàgg a jàng. Ak acte bii mu def ak bokk ci sëñ Tuubaa loolu, ak bokk ci sëñ Tuubaa, sëñ bi, loolu sa mbir mépp lii la. Leneen lu loola fekk si rek dalaa dab. Leneen lu loola fekk si rek dalaa dab, waaye du sa mbir. Sa mbir dëgg mooy jàng ak jàngale. Sëñ Bay Jaxate nee lu bir xale yaa ngi nii, xale yi ay jigéen lan, yaakaar naa seen 10 at matut. Lu bir xale yaa ngi nii, xale yi ay jigéen lan, yaakaar naa seen 10 at matut, dañ doon tari tey ñu bari mokkal ci. Bu mokkalul la maama mokkaloon tamit mu mokkal dara, ndax danoo wax ne nit kat war naa nuru baayam. Boo mënta màttee tamit war ngaa xongali bët. Kon kii wax dëgg Yàlla, lii mooy mbiram te lii rek la war a def. Lii kenn du ko ci fekk ak lum xam, loo xam ne xamoo lu dul ñi la meññ ñëpp, xamoo lu dul lii lan xam. Kon boo defee lii ak jamono bi ni mu toll, ni mu metti, nga jël ay nit di leen jàngal ñuy ay jigéen, nga ne bu nu fay dara, bu nu fay, bu nu fay, jàppale leen ma wala def leen ma dara, amul. Li fiy génne ak liy wërsëgam ci sëñ Tuubaa xajut ca lële, liy wërsëgam ci sëñ Tuubaa xajut ca lële, te warta dencal dara tey, warta dencal dara ëllëg. Lii rek la ko war a def, ndax li tax mu am loolee mu man ko bay jàngale, la tax mu am ko sëñ Tuubaa tax mu am ko. Du ma la dénk mukk lu dul du ma la ñaanal, dama lay dénk lanu seex daan dénk, lanu seex sëñ Tuubaa la ci jublu. Mu ne ko sëñ Tuubaa de daf noo masa woo ne nu yéen de war ngeen a fonk diine, yéen ñi niy tudd di ma tudd war ngeen a fonk diine, ndax lu ma am kat diine moo ma ko may, te yéen bu ngeen ko deful sax ngir bëgg diine, ngeen def ko ngir sagal ma ko. Waaye lii nga def, sagal nga sëñ Saaliw, sagal nga sa maam, sagal ngay tamit sa waajur wu jigéen. Bokk nga ci tey ñoo xamante ni boo tëddoon ba xaaju guddi ba 3 heures du matin nga ne yeel leen ma xale yi ñu wàcceel ma ab kaamil, du mat 10 minute ñu wàcceel la kaamil, jàngal la ko. Looloo ko waral mooy daara ji. Te yow mii kat dëgg-dëgg yaa yeyoo jox ay xale, ndax ku yor daara di defar xale dañ ko dafa toll ci jamono bi ñu la koy def defar la toll. Boo yorut loo ko mën a defare, nan lan la koy joxe? Buñ la ko joxee doo ko defar. Docteur bi war a faj te yorut cabine, yorut benn piqûre, yorut nu mu mën a, même boo xamee ne dañuy faj, mën naa faj ñëpp kat, waaye amul lu mu faje. Bu boobaa ban njariñ lay am? Ban malaat mooy wopp ba ne damay dem ci médecin bi nga xam ne, docteur bi nga xam ne yorut benn comprimé, yorut tamit lu mu ma piqûre, yorut lu mu may seete sax bay xam sama feebar fan la toll? Kon bu boobaa loo fay wuti? Kon fa nga jëm mooy kan la ne boo demee kat ma nga fa toog, te boo dikkee am na matuwaay, mën na laa seet, mën na laa jox ay garab yoo mën a fajoo, kooku ca ngay daw jëm. Kon nag ñu mel nii ñoo jara jox xale yi. Sëñ Moussa Bassirou dafa waxoon daaray soxna jaara ji bi mu ko bi dafa wax ne soxna jaara da xam naa ne bu fi ñii nu ko tuddee, bu fi nekkoon ku ko tuddee doom di nga ko ko jox, te boo ko joxee moom la muy def mooy jàngal ko alxuraan ak jàngal ko ab liggéey. Te moom mii wax dëgg Yàlla, ñi ko xam ñëpp xam nañ ne bëggul àdduna, xam nañ koy tamit ci topp ndigal li borom këram, jàppale borom këram, ànd ak moom ci liggéeyu sëñ Tuubaa bi. Bu doon dong dong rek ci sëñ Saaliwu ji dong amu ci benn ko, waaye rawatina nga tàbbi buntu kër sëñ Abdou Khadir, dëgg dëgg lii la ñuy séentu ci yow, lii rek la nit ñi di séentu ci yow. Leneen loo mën a def mën nañ la koo toppi, waaye lii moom mën nañ la koo toppi, waaye lii moom dañuy xam ne sa waru gar la. Lii sa waru gar la, sa waru gar la. Bi nga xamee nag sa waru gar la, nga warloo ko nag, yanu ko. Ku nekk xam na ne yore ay xale di fay jàngalekat yi, di leen dundal, di leen kii, metti na. Waaye ginnaaw àdduna lu metti rek moo fi dal nit, ma yanu loo xamante ni ëllëg bu ma taxawee ci kanamu suñu borom ne ko lii de laa doon jànkonteel, mu ne ma li nga doon def lu ma gërëm la, sëñ Tuubaa ca la nekkoon.
Te it ku nekkut ci lii da nga dut xam sax dëgg-dëgg ci lan nga war a nekk, loo xam ne lan nga ko war a jëndee lu gën lii amoo ko, ndax amoo lu gën lii. Ginnaaw nag ki la ci ki nga bokk barkeem ak wërsëgam mën na lu toll nii, mën na lu toll nii, kon duma ko dugal fenn, duma ko dencal suba, duma ko dencal ëllëg, lu dikk ma delloo ko ki ma ko joxoon. Te ki la ko joxoon kat lii dong la ci bëgg. Waaw, barke bi ngay dundee, xéwal geeg tuyaaba jeeg àddiyee jeeg yépp ci sëñ Tuubaa la jóge. Te kenn defalut sëñ Tuubaa lu gën a rëy yaral ko ñi topp ci moom. Sëñ Moustapha Abdou Khadir nettali nag nee na ci mujj gi dañ koo wax, daa dem ci sëñ Saliou ne ko man de dan maa laaj, taalib yi dañ maa yóbbante ci yow. Mu ne ko ah, mu ne ko danoo bëgg loo xamante ni boo ko defee am ngërëmal sëñ Tuubaa daal lan bëgg loo xam ne. Mu ne ko ah, xanaa làddanti taalibe yi ak jàngal xale yi, làddanti taalibe yi ak jàngal xale yi. Kon loolu sa maama ko wax, te boo ci nekkee nii waxuma la ngay wëri dara, waaye loo bëgg dalay fekk si, loo bëgg. Waxuma la mu fekk si la rek daal di jote ci yow, waaye dalay fekk si, du la mën a gis toog di la xaar. Waaw, ndax lii dëgg-dëgg ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax. Te sa maam ju baax ja nga xam ne soxna Fat Ja dafa am benn bis soxna sëñ bi fekk ko moo doomi maam Mor Jaara, ne leen dama bëgg ngeen wutal ma, bayal ma toolu xaal. Fekk lu ko jiitu sax mas na ko wax ne ko fekk ko guddi mu tëdd di nelaw, muy soxna Faat Ja, mu ne ko soxna Faati da ngay nelawam, yow ma bëgg ëllëg bu nu tegalee Faatu Bint ab sées, tegal la sées nga tëdd di nelaw. Wax na ne ci la ko gëj a nelawi guddi gi. Benn bis ba mu ne leen yéen dama bëgg ngeen bayal ma ca Ceyeen, mook doomi so Maam Mor Jaara, ne ko dama bëgg ngeen bayal ma toolub xaal, dama bëgg ëllëg lu seen càmmañ yi man yomal xëyam ngeen man ko fa. Waaye yow it lii ngay def de, ah, ba bàyyiwut de, waxuma la lu sa càmmañ man sax, waaye mën nga faa dimbali càmmañ, mën nga faa dimbali càmmañ. Ndax mbir yi du mbiru toilette, du mbiru sànce, du mbiru ay puukar, waaye mbir yi delloo ko ko moom. Bass Abdou Khadre Bass moom ab sag la, ab sag la. Maanaam bu ñuy wut, bu ñuy wax yaaram, nit ku yaaram dëgg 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 mooy Cheikh Modou Bassir. Moom yaaram la, yaaram la, sang la, sang la. Nit koo xam ne ni ngay terale sa soppe, ni ngay terale sab noon. La sëñ Moussa Ka waxoon ne di safoo ku la soof lu dut kuy moy boroomam. Waaw, loolu jàpp naa ne bayiti sëñ Moussa Ka ne ko di safoo di saf, waaye loolu mooy melaw sëñ Basiirum sëñ Abdou Khadre. Moom ku ko xam ci loolu nga ko xam. Nit la koo xamante ni ku baax la, ku baax a baax, mën a suturaal nit lool, doon koo xamante tamit wax dëgg yàlla, yàlla na ko fi yàlla bàyyi, yàlla yàggal ko fi lool ba yéeneem ci liggéeyal Seexul Xadim, bëgg sëñ Tuubaa lool nag, bëgg ko ba daanaka da ngay wax ne amu ci sago sax, waaw, amu ci sago. Yàlla na ko yàlla defal jàmm. Kon xam naa lii moo doon kii bi li nu bëggoon a wax. Bu fekkee Seydina am na téléphone bi, mën nañ ko ubbi, ñu ubbi ko rek ci 78 014 58 14, 78 014 58 14 mooy numéro téléphone baa ngi noonu. Képp koo xamante ni bëgg ngaa participer ci waxtaan wi, bu ko defee mën nañ la xaar ci numéro téléphone yooyu: 78 014 58 14, 78 014 58 14. Loolu mooy numéro téléphone bi. Kon Seydina, ku bëgg a woote rek ak yaa xam participation boo ci bëgg a def rek, 78 014 58 14. Ay Seydina, kon ñu teg te noo indi raaye bi bokk ñu mosaat ci tuuti ba.